Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk wala ku ko laabiire, sunu pas-pas ak sunuy wax ak suñuy jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah, mooy ndigal yi. Saa buñ koy wuy ji Yàlla doon fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Di fàttalante ak suñu bokk yépp lenn ci jikko yu kawe, yu baax, yu tedd yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko dund ca ay jamonoom te jàngale ko, bàyyi ko fi. Kenn ku ci nekk bu demee mu seet ca fam cay taxawe fan la ak ñam koy taxawe ñum doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nu ko sëriñ bi di joxañ, daf nañu mooy ki nga xam ne moo jub xocc, te ku jaar fam jaaroon teggiwoo sa tànk sax mënees naa jaare ci yow, jaar ca yoon wax jub xocc. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bis ba Yàlla dogalee muy wuy ji borom bi subhanahu wa taala, te fekk tànn loo woon na ko da nga fiy nekk lu yàgga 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 yàgg yàgg, wala boog da ngay wàcc dem añi, mu ne na dem wàcc añi, xaar fa gaa yi, gaa yi jaar fam doon jaar. Yal nañu ci Yàlla boole. Kaddu yi mujj a wax mooy yaakaar naa ne daal li ma doon jottali, jottali naa ko ba mu jeex tàkk. Kon boog ku liggéey ci tool ba tool ba daanu, wàcc dem añi moo ca topp. Waxaatut la jiitu loola mooy daf doon wax asalaatu asalaatu wa malakat aymanukum, dénk na leen julli, dénk na leen julli ak ñi ngeen jaboote, ngeen taxawu leen ba ku nekk jaar ci jub. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yam daan def ci nite ga, su mosaan am lu mu doon ñaan Yàlla ba Yàlla indi ko, da ngay gis rek mu daal di àgg suuf sujjóot, sujjóotu sant Yàlla, sante ko Yàlla. Xoolal bokk yi, cër yi sujjóot yëpp, jë, bakkan, ay yoxo, ay wóom ak cati tànk, groupe sukk. Am na ñooñ sukk sujjóot ak ku leen rey la ñamale. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bokk na ci ay jëf ay yu mu daan jëfandikoo yi ci nite, daawut ree mukk ba kekku naan xal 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 xal, mel ni kuñ tax taxaan, déedéet. Waaye saa bu ree masaan ñëw, ndax nite ga, day fab ay yoxoom rek taf ci gémmiñam, muuñ muuñ ngoo xam ne gii day mel ne jant bu fenk. Moom la sëñ bi di wax ne mus sa ànd ak kenn nga naa ko kee la ko làq, mbooloo moom ànd moo leen di sut. Kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yadxaku bi tabassum. Fekk da doon dund fal yadxaku qalilan wal yabku kathira. Waaye buñ ko seetee ci wàllu yërmande ji muy ëmbal nit it, moo gënoon, moo ëppoon ñépp yërmande ci ndaw ñi ak ci njaboot gi. Bu dee ci njaboot gi nag, yërmande ja mooy luñ nekk nga di ko xam te di ko ànd ak ñoom. Bu guddee nga xool ba xam ñi ñëw ak ñi ñëwut, bu ñu xëyee ñi ñëwut ñi ñëwut ñëpp nga xam ne diw ñëw na wala diw ñëw. Ku ñëwut ñu ne lu ko tee ñëw, misaal la ca. Waaye moo ëppoon kersa fuuf xiig bu nekk ci bal bar gend ya bar gendam, xiig boo xam ne mus sa dem kër. Loolu sax wax ju bëgg a yàqu la. Ab xiig mooy ko mus a dem kër, kersa gay na ca moom ba suñ ko naan ndax bëgg nga nangam sax du mën a wax. Moom la ñuy wax ne sooy diisoog moom ci di ko maye, bu ne cell rek Xamal ne nangu na, ndax daa am kersa ci nang bëgg naa wala bëgguma. Ak a wuuteeg suñ xéegi léegi, dañ naan fàjji ne la jàkk, ne la diw mii moo nga xam ne moo ko indil boppam. Waaye yonte mu ëppoon kersa fuuf xéeg ba gën ci xéegee, moo tax ñuy wax. Waaye ku daa noppi la ci wax joo xam ne aw nit a koy wax nii rek, laalu diine, laalu pas-pas, te booleeguñ ko ca, danaan tekk ba bañ ko cay wax dara. Waaye bu daan wax it, kenn du ne lu mu wax day leer nañ, jege lool. Te it luñ ne la moo ko wax it, ka ko fekke woon du ko fàtte mukk ci àdduna. Ay waxam daa barkeeloon. Waaye nit musu koo woo te wuyuwu ko it. Saa bu ko nit naa yaa Muhammad, mañ ko daan wooye, mu ne labbayka. Waaye saa buñ ko masaa woo yaa nabiyallah, yaa rasulallah itam, dana geesu ne ana ki may woo kum doon, mu déglu ko, mu wax ko lam koy wax. Moom la sëñ bi di misaal ci baytam woowu naan: mushkin li shaaki, bishrun li baaki, musghin li xaaki wa di nidaay. Bu doon suñu jamono tey, dañ naan ku ko woo téléphone, boo ko jotut it, bu gisee sa bu woote dana la woo ginnaaw bi. Royukaay ya nga noonee. Waaye jox téléphone bi kenn car mu buux ko kee ku mu nangam nangam, man ma dëkk barab sàngam, mu diisoo moom ndax ma jox la ko wala mu bañ la ko jox. Mu ne ah déedéet. Mu ne ko wooteel ca kanam. Kooku diw sàngam moom kan moom barab sàngam, mu ne jox ma ko, mu ne xaaral ma jox la ko. Ñaar yooyu loolu wutale xel àggale na ko. Moom nag saa boo ko ne ya Muhammad wala ya Rasulallah, ya Nabiyallah, mu ne tekk ba nga àggal. Waaye it lu ko waay ñaan fekk ma nga fa, baat ak tontu lay doon. Moo gënoon a tabe géej, duusu géej. Waaye nag sëriñ bi moom bi mu koy wane dëgg-dëgg, daf ne moo gënoon a tabe waame, ndax waame géej moom ku demut ba ci géej gi doo jariñu si duusam ya. Waaye nag nee na moo gën a tabe fuuf ngelaw, rawate wu ànd ak taw, ndax ngelaw mu ànd ak taw day dëgg ci géej gi sax di fa taw, day taw ci suuf si, taw ci géej gi, di taw ci manding moo xam ne amul garab, di taw foo xam ne fii dana radd ak garab. Moo gënoon tabe kaw. Su fekkee nekku fa la nga koy laaj, néewu fa nag, du la dig. Bu ne cel, xamal ne tey nekku fa rek. Loolu tam lu mat toppandoo la, lu mat roy ci moom la, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na ñooñu dañ bu fa nekkul dinaa demal ba barab sàngam, te xamuñ barab sàngam dana leen fekkam déet. Demal ba bis sàngam, demal ba ngoon, demal ba suba, te wóor na ko ne boo ñëwee du la ko jox. Boo ko fekkee du la ko joxe, ndax ma nga ak moom. Yal na Yàlla musal ci jikko jooju. Waaye bu daan ñëw itam, des na ko xam, des na xam ne mi ngi ñëw, ndax xet gu neex, xet gu neex lool. Daawut dencal dara ëllëg ci gëtt gu mu war a tuuroo. Moo ne noonu la ko ci sëriñ bi roye woon it, ba tax na ña ko daa guppal moom sëriñ bi ndox mu njëkk ma, dañ ko daan def ci ay butéel di ko jariñoo ci waat, ndax benn yoon lay sotti ko butéel ba, ndax nee na ëllëg ëllëg Yàlla. Waaye it lii moo gën a jafe, fonk lool di toog ak ñi yorut dara, xàmmewut ci jotaayam ku yor ak ku yorut, xàmmewut ci jotaayam boroom ndomb ak tànk wala ku yorut ndomb ak tànk. Moo tax sëñ bi ne: xunmu faqiiri, jabru kasiiri, siitu xaqiiri, baagi wiqaa. Maanaam ñi amutoon dara moo doonoon seenum sàq, ndax ku ko laaj bu fa nekkee fa saasa baat ak tontu lay doon. Waaye it daana dem ba àgg ci taxawu nit ñi ci seeni jafe-jafe. Ku damm sax dana ca jéem, wala mu dalal sam xel ba ku koy faj dikk mu faj ko. Waaye surtout xaq moo yoroon kàddu ñi amul kàddu. Lu fa waaye ma sa jàmbat ci ni ko ni diw di def, du ne diw bàyyi li ngay def, waaye danaan bàyyi leen def nangam, ñépp bokk. Waaye bokk yi léeg-léeg suñ demee ba suñ jamono ñu ne Lii jaaxle nañ ci, jaaxle nañ ci, jaaxle nañ ci, dégguñu kenn kuñ ko mën a waxe koo xam ne proposé wuñ kenn koo xam ne bu ca waxee mu faju. Loolu it lu mat a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su ma saan romb ay gone, luñ tuuti tuuti dana leen nuyu door a daal door a jàll. Da ngay dégg ku ñu tagg sax naan moom gone mën na ko yendal fu nekk. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëpp la ñëpp. Waaye kaana yu'thiru ala nafsi, daana seet loo xam ne lu mu soxla la, mu joxe ko toog, joxe ko toog, séddale ba ñëpp am, ña fa nekkoon ñëpp ku ne na am naa, mu jeex mu mar loxoom. Loolu yi war nañ ko ca roy bu baax. Waaye nag léeg-léeg ñu gis tuuti ñëw am ko ne na ko téye ba mu bari, lu ne jëpp ñëw mu ne tegal foofu ba ma mën koo séddale. Te ëllëg ëllëg Yàlla la saa su nekk ñi xamoon dara ñu leen di wax ay al-aarifuuna billah, dañ daan wax ne démb weesu na, ëllëg ñëwagut, fexeel ba tey ju nekk jag, tey ju ñëw rek na jag. Loo tax daawuñu dencal dara ëllëg, lu ñëw tey rek mu seet nuñ ko def. Waaye bi may mujjee mooy moom sallallahu alayhi wa sallam tamit lu jafe suñ jamono mooy diw daa wéradi, mu ne ñokket dem seeti ko. Bu ko yëg fa saase bala moo doxee jeneen yitte day dem seeti ko ba noppi door a dem. Waaye bokk yi ñaataa wéradi ne laaj ñu ne diw daa wéradi de, mu ne waaw dégg naa ko, diw wéradi ne dégg naa ko, fam ne de sonn na dégg naa ko, ba mu faatu mu dem di jaale ji. Jaale ji nag baax na, waaye seeti ko wéradi ko gën a ñor fuuf. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te saxal na ba faw ci roy ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seeti ko wéradi gi am na noon bu mag bu ko wanoon ak noonam moom sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp xam ko, Yàlla xam ko, yonent bi xam ko, ñëpp xam ko. Ndax danaan def day seet fa ku tedd ki di jaar mu defa teg yoo xam ne kum jam mu metti. Ku tedd ki jaar fa bis jaaraat fa gisu ko fa, mu ne ana ki ko fa daa teg, ñu ne ko fan yi dafa wéradi. Mu ne ñukk ay yitteem dem ne ko dama daan gis nga daa fa teg yoo xam ne gisatuma ko fa. Mu ne ko loolu moo tax nga ñëw, mu ne ko loolu moo tax ma ñëw seet si la. Mu ne ko kon kat yow mi yoway waaja, ashhadu an la ilaha illa wa annaka Rasulullah, yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.